Al ibaadatu wal xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، في معرض تناولنا بعض وصايا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم لأمته، نود أن نتطرق اليوم إلى وصية مهمة تترتب على تنفيذها آثار بالغة في تحسين العلاقات الاجتماعية. يقول الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث، ولا تحسسوا، ولا تجسسوا، ولا تناجشوا، ولا تحاسدوا، ولا تباغضوا، ولا تدابروا، وكونوا عباد الله إخوانا. ففي هذه الوصية ينهانا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم عن أمور كل منها يسبب سوء العلاقة بين الناس، ويأمرنا بما هو نقيض تلك الأمور، وهو أن نكون إخوانا مخلصين لله العبادة. وأول هذه الأمور التي ينهانا عنها هو سوء الظن، سوء الظن بالآخرين، وهو مما نهى الله عنه في القرآن الكريم، وبين أنه من الإثم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, ba léegi noo ngi waxtaane lenn ci dénkaani yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tey nag nu bëgg a waxtaane ndénkaan lu ama am solo lool, bu nu ko jëfee dana am jeexit lool ci rafetal diggante nit ñi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danoo tere ci lenn ndénkaan, dañu cee tere ay biir yu bari. Biir yooyu lu ci nekk day yàqu diggante, ba noppi nag digal nu safaanub yooyu yépp, te mooy nu doon ay bokk. Biir yooyu nag yëm nu tere ci ndénkaan loolu, la ci njëkk mooy ñaaw njort. Ñaaw njort dane moytu leen njort, waaye li ci jublu mooy ñaaw njort. Te Yàlla itam ci alquranul karim dañu ko moytuloo, dane na ngeen moytu lu bari ci njort, ndax njort am na ci loolu bàkkaar la, te mooy ñaaw njort. Ñaaw njort ko nit ki tegu ko fenn, benn sabab tegu ko ca bu jaar. Li nu sàkku ci jullit mooy kon mu rafet njort ci bokki jullitam, bu ko defee mu wóolu leen, doyloo leen, te lu ñu def mu firi ko piri mu rafet, mu firi ko piri mu rafet, ba ba muy dem nag ba gis lu wér wér nag ne lii moom leneen la. Waaye li fekk mën na koo firi piri mu rafet rek, na koy firi piri mu rafet. Te loolu saxaaba yi noonu lañ doon doxe, mag ñu baax ñi topp seen ginnaaw ñëpp itam noonu lañ doon doxe. Ñoom rafet njort ci nit ba jox ko lum yeyoowut moo leen gënal ñaaw njort ci nit ba xañ ko lum yeyoo, te lépp mën a am. Waaye boobaa nag rafet njort ci nit ba jox ko lum yeyoowut moo gën ñaaw njort ci nit ba xañ ko lu mu yeyoo. Seydina Abu Bakr as-Siddiq radiallahu anhu danañ di wax ne, daana wax ne bu ab jullit waxee wax te wax ji ñu mën koo firee 100 pirin yu bokkut, te 100 pirin yu bokkut yépp menn rek moo ci piri mu rafet.
Nee na man damay bàyyi 99 yépp te firee ko mel ni piri mu rafet mii. Te lu bare bare ci wax yi nag du àgg foofu, du àgg foofu. Kon rafet njort day loo xam ne moom la Yàlla digle, moom la yonent bi digle, moom la saxaabe daan doxe, ñu baax ñëpp itam daan ko doxe. Noo ngi ñaan Yàlla kon mu boole nu ci ñiy rafet njort ci seen bokk jullit, te bañ noo boole ci ñiy ñaaw njort, ba ñu mën a mucc ci bàkkaar boobu nga xam ne ñaaw njort da koy jur. Noo ngi koy ñaan mu defal ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu bunti yiw yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj rafet. Wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Ayyuha al-ixwatu almuminuun, inna almatluba min almuslimi an yakuna xasana alzanni bi ixwanihi almuslimin, fa yathiqu fihim wa yaxmilu tasarrufatihim maxmalan xasanan ila an yathbuta ladayhi alaks. Wa lana fi salafina alsaalixi qudwatun xasanatun fi hada almajal, faqad kaanu yufaddiluuna an yuaddiyahum xusnu zanni ila ictaai man la yastaxiq ala an yaxmilahum suu zanni ala manci man yastaxiq. Wa mimma yunsabu ila sayidina Abi Bakrin Siddiq radiyallahu anhu ma maanaahu annahu ida ixtamala kalaamu muslimin 100 tafsir laysa min bayniha gayru tafsirin waxidin di maxmalin xasan, fa innahu yufassiru alkalaama bidalika tafsir alxasani alwaxid. Jacalana allahu mimman yaxsunu zannuhum bi ixwanihim almuslimin. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasanatan wa qina adaaba annaar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waftax lana kulla baabin kunta fatixahu lissalixina min alxayraati ya Allahu. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana aljinna walshaytana ya Allahu. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru ya Allahu. Warud lana kulla di saabin wa di xaranin wa yassiran kulla di taasir ya Allahu. Tawil lana umuran, saxix lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allahu. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.